Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa wajaba war na al imaanu gëm ne ànnal asa naka jeexit li rabbina ñeel na sunu boroom, wala yekkoonu te du nekk lil waraa di ñeel mbindeef, laysa yekkoonu du nekk fii jamihil aalamina ci mboole mbindeef yi mu attirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa jum man di doon. Zali al yaqiinu moo di wóolu ga. Gëm ab dogal daa war a àgg ci ki gëm Yàlla mu wóor ko ne Yàlla képp moo fi nekk ak jëfam, lépp lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla. Liy feeñ sax ci mbindeef mel ne mbindeefu ko jëf, ca dëgg-dëgg mbindeef ma jëfu ko, Yàllaa ko jëf. Nik buñ gisee sawara mel ne day lakk, wala ndox mel ne day màndal, wala jëasi mel ne day rey, wala bu asamaan ci tawee suuf si tooy mel ne taw beeg suuf si ñoo saxal, loolu lépp du dara lu may lu Yàlla wane rek, ndax bëgg doomi aadama ndegam Yàlla defal na ko xel mu xam bunt ba nga xam ne moom lay wuti bu bëggee jariñu, xam fa mu war a aw bu bëggee mucc ci lor. Nga xam ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa jëf dara lu mu tuuti tuuti, lépp rek Yàlla. Waaye nag Yàlla dafa sàkk sabab yi wutal doomi aadama xel, xel mi di ko wommat, di ko ràññeelal njariñam ak loram. Nga xam nit bu fekkee ne dofut, jegewut a dof, nelawut, kenn forcé wu ko tamu dem ba kàllafe, day mel ne kon am na tànn ci waaxu jëm ci la koy jariñ ak di jéem a daw la koy lor. Bu ca boolee nag di ku gëm ne Yàllaa ko sàkk nag te da koo digal lii aaya ko lii, kon ni muy sababloo ci wàllu addunaam nga xam ne wóor na ko ne bay taxuta am nawet bu jag te du tee muy jéem a bay ak a sonn, kon ndegam gëm na Yàlla nay jéem a rafetal gëm ak rafetal topp te bàyyi Yàlla la ca des. Nit nag bu gëmee Yàlla ñu ne ko lépp Yàlla, lu am Yàllaa ko def, loolu nangu ko ci xolam yomb na. Waaye la jafe mooy mu dem ba nga xamee ne xolam nangootut lu may loola, nga xam ne lu dara tuuti tuuti fi saasay saasa da koy daal delloo ci Yàlla boroomam, xam ne Yàlla rek du dara, Yàlla rek fi nekk ak jëfam. Loolu mooy yaqiin. Jaam bi wóolu ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa def dara lu mu tuuti tuuti, la gën a tuuti ci gis-gisu bët ak la gën a rëy lépp Yàlla. Bu jaam bi àggee ci mënta gis lu may loolu, xolam nëguwut lu may loolu, te lu ne cocc fi saasay saasa mu delloo ko ci Yàlla, loolu mooy yaqiin, ci la jaam ñi rawante. Loolu nag deesul jekki-jekki àgg ca, dañ koy jéem ak sabablu ak di ko ñaan rek ba àgg ca. Kon lim daaneel bunt bi mooy war na noo gëm ne jëf lu mu tuuti tuuti, jeexit lu mu tuuti tuuti, Yàlla, waaye mbindeef mënut, sañut, xamul sax dara bay def. Yàlla rek moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay sopxandikoo. Du tee nag ci zahir ñu koy askane kam feeñe ca moom rek, ndax mën a doxal àtte bi Yàlla ci kaw suuf rek, waaye ca dëgg-dëgg lépp Yàlla. Kon juróom benn li nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam, sëñ bi teqale na ko. Gëm ab dogal moo ca mujj. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci téere bi, aju ci wàllu gëm Yàlla Ñu koy tuddee tawxiid. Mu jàll si ci al islaam. Baabu li ab bunt la fil islaam yi ci wéyee santaane Yàlla. Islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko adduniya àdduna, wa tilka daaru ak googee kër, dikrul ilaahi mooy tudd buur bi, wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak koor, xajjun ak aj, zakatun ak natt asaka. Kullu vi képp ci yuraamu def na ko sàkku xatman mbir mu muy aj war. Diine ji ci boppam dañ koy tuddee al islaam, te ni ko yonante bi waxe ci addis ba te sëñ bi di ko jàngalee noonu, am ci xaaj boo xam ne moo tudd al islaam, te mooy wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Nit ki xam lam war a def di ko def, xam lañ ko aaye bañ koo jege, xam itam ni nga xam ne moom la doomi aadama yi war a jëflante ci kaw suuf, na ko Yàlla xàlle aw ca xàll woowee te bañ koo jàdd. Daañu ko wooyee al fiqhu, daañu ko wooyee al shariha. Xaaj boobu moo tudd al islaam, ñu wooyee ko fiq nag moo ci gën a bari. Mu ne nag yéen ndaw ñi, bu ngeen bëggee xam nu ngeen di wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf, Yàlla mi moom àdduna si ngeen nekk, moom àllaaxira jee ngeen jëm, xam leen ne lislaam am na juróomi ponk. Ba ci jëkk mooy seere ci làmmiñ ne laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah. Seere ci làmmiñ ne Yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ, ñàkk koo jaamu andi lor. Muhammad it mooy ndawam lim yónni, moo koy jotlil la mu bëgg bañ mën koo topp, ak la mu bañ bañ mën koo moytu. Gëm yooyu yaar, gëm ne Yàlla rek ay buur, Muhammad mooy ndawam, faw faw faw. Gëm ko ci xol bi mooy dellu ci tawxiid bee nga weesu. Seere ko ci làmmiñ wi nag bañ xam ne kii ab jullit la, di ko àtte àtte bi lislaam. Loolu moo dellu si fii ci fiq, maanaam moo dellu si ci sharia. Kon laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah, fas gañ koy fas ca xol ba day dellu ca tawxiid. Seere gi ñu koy seere ci làmmiñ yi bañ mën a àtte kooko ni ab jullit la, ba awale ko ci àtte ab jullit, loolu day dellu ci fiq, mbaa nga lay dellu ci lislaam wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Mooy benn ponk ba. Ponk ñaareel bi mooy saxal julli juróom. Ñetteel, woor weeru Ramadan. Ñeenteel, natt asaka ci ku mu war. Juróomeel nag, aj Màkka ci ku mu war. Juróom yi ñooy ponki lislaam. Mu teqal leen nag benn benn, njëkke tudd Yàlla gi.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.